Maintenant, Abdou, loolu ne change en rien liggéey bi nga xamante ni moom lañ ko sant. Il est le ministre de l'Intérieur. Mu war a garantir suñu sécurité nationale. Xam nga, maître Bamba ku mën a tontu la te ku am dégg la, Abdou. Ndax nee na leen: yéen ñi fi toog ñëpp, seen sécurité dama koy garantir. Xam nga ñan lay waxal? Opposition bi nga xamante ni ñoom ñoo war a wuti ji, Abdou, licence, ay licence pour mën a bokk ci ay jongante. C'est un ministre du peuple, nekkul ministre benn parti. Waaye Abdou Khadre, mbir dafa am fu muy toll, da ngay fësal fa nga bokk, fësal sa loyauté ci nit ki, wan ka ni ko bu mettee ma taxaw, bu neexee ma taxaw. Yow, ce n'est pas pour rien que Abdoul Mbow naan ko: wax naa la ko commission, dama la koy waxaat fii. Ah, tu n'es pas le du tu n'es pas l'avocat de Ousmane Sonko. Tu es l'avocat de 18 millions de Sénégalais. Mais Abdou, loolu Bamba, maître Bamba Cissé moo la ko gën a xam. Maître Bamba Cissé mi jàngi ji woon, Abdou Khadre, décidé jàngi droit, def serment wam, ñu naan ko maître, muy sol robe bi di défendre, Abdou Khadre, ay conviction ak i principe. Kooku bu demee ni day def politique, ñu ni ko d'accord, tu es un politicien, mu décidé doon militant Pastef. Abdou, de surcroît mu nekk l'avocat de Ousmane Sonko. Xam na ni jamono yi mu toll, bu ko Ousmane soxlawee, mu bàyyi sax ministère bi demal ko Ousmane. Mais Ousmane Sonko ko wóolu, ni ko dama lay dénk sécurité nationale. Ni ko dama lay dénk sama sécurité, sa sécurité, sécurité président de la République, sécurité képp koo xamante ni yaa ngi ci territoire bi. Abdou Khadre da koo pratiquer. Xam ni mën na ko, xam ni attan na ko, mu dénk ko ko. Maître Bamba moo leen gën a xam ni il n'est plus l'avocat seulement de Ousmane Sonko. Et pourtant nag, Abdou, dañoo déggul rek, mais il a toujours été l'avocat du peuple, moom maître Bamba Cissé. Waaw, ci ay agissement wam, ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la amoon. Aujourd'hui, c'est trop facile de dire wey dañu koy dénigrer, dañu koy xas fii, parce que moom avocat la, c'est vrai, mais Ousmane Sonko lay topp. Du topp Ousmane, su toppul Ousmane Sonko, kan lay topp? Yéen, maître Bamba Cissé bu toppul Ousmane Sonko, kan lay topp? Yow El Malick Ndiaye bu toppul Ousmane Sonko, Abdou Khadir, kan lay topp? Abbas Fall mii bu toppul Ousmane Sonko, kan lay topp? Maïmouna Dièye bu toppul Ousmane Sonko, kan lay topp? Abdou Yacine Fall bu toppul Ousmane Sonko, kan lay topp? Mais député yi waxaalewu ma leen, ñoom bu ñu toppul Ousmane Sonko, kan la ñuy topp? Ñoom ñii ñëpp laa la wax. Ba ci DG yii di tëb di dal. Ak ñooñu noonu di bëgg a nekk fii nii. Xam nga, gis nga biir Pastef, Abdou, actuellement y a trop de détails inutiles. Mais am na si détails yoo xamante ni moom mii Ousmane Sonko mën na ko lijjantil boppam, te dina ko lijjanti, te bal du tàkk, coow du jóg. Ñoom ñii ñëpp, Ousmane, ginnaaw Yàlla yonent bi, Ousmane na tax ñu doon li ñu doon. Ku fi dégg son excellence rek, ambassadeurs yi. Yéen ambassadeurs yi laay wax. Ousmane na tax ngeen dégg ko de.
D'accord.
Abdou, ku fi dégg monsieur le ministre, ba lay tëjal ay porte ngay dugg, di bangi bangi, eh, Ousmane a tax nga dégg ko. Ku fi dégg honorable ñi, surtout nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk parti majoritaire muy Pastef, Ousmane moo tax nga dégg ka. Nit nag ku dul gërëm, xaw ma nu ko wolof di waxee, coy doo gërëm, mooy baatu wolof boobu ñuy wax moo ci nekk. Am na ñoo xamante ni, Abdou, danoo war a xam ni loyauté dans le vrai sens du terme moo leen warloog Ousmane Sonko. Dañoo war a xam ne doon ay Baay Faalu Ousmane Sonko moo leen jikk. Abdou, ñaar da cee am. Li la war la warloog la ca wàccaay ba. Xam nga tey ñoom ñëpp lu ñu waroon doon, kenn ku nekk da nga waroon takkaat la xasaay nga ni man Baay Faalu Ousmane Sonko la. Ci fii situation yi toll, dañu amul woon sax sénégalais bi naan kii fan la bokk, kii dafa mel ni pro diw la de, kon kii ndekete diw la àndal. Warul woon am biir Pastef. Li fa waroon am mooy kenn ku nekk boo taxawee ñu ni cëm Baay Fall Ousmane Sonko baa nga de. Yaay Fall Ousmane Sonko baa nga de. Waaye ñuy layam layami foo bokk. Foo bokk warul am. Ndax ñoom ñëpp loyauté, en commençant par le président de la République du Sénégal. Abdou, le président de la République mënoon na jeexal lii yëpp, na xëy rek woo Sénégalais yëpp balaa 31 décembre wala 31 décembre nañu ko defal fin d'année bi. Na ñëw taxaw ni 2029 incha Allah man maay nekk directeur de campagne Ousmane Sonko. Duma candidat, bokk may élection.
Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Naka Ousmane joxañee woon ca jamono ja joxañ mettiwee, na jëlaat baaraam bi tourné waat ko ci Ousmane ni ko joxañ naa la. Abdou rek gas yi jàngi pël, coow li jeex. Mu jaar fa dissoudre une bonne fois pour toutes Diomaye président. Tant que Diomaye président continue d'exister, Abdou, jàppal ni détails yi day gën a continuer. Tant que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxawul leeral Sénégalais yi ni leen moom bokkul yi élection, problème yi day gën a continuer, parce que mënoo ban lay tabb kenn xamul. Mais tey mën nga toog ci fauteuil bi di wax Sénégalais yi ñu naan nee na ay nii wii wëkk nii noo yu xawuta leer yooyu noonu. Day indi gën ay indi day gën a indi ay ñaaw Déedéet.
jaaxal.
ñaaw Ñaaw njort.
Ñaaw njort.
Xel mu ñaaw lay indi, te loolu ce n'est pas du tout rassurant. Abdou, toll nañ ci foo xamante ni il faut jouer carte sur table. Être honnête ak sa conviction, mais être honnête itam ci doxalin bi ngay def. Wax ji lenn dong la. Pastefien yii dañoo am devoir de reconnaissance envers leur leader. Abdou, Ousmane li mu leen defal, ku mu ko defaloon boo xëyee chaque jour di ko sant bay dakase. Gis nga cant ga nga xamante ni moom la Cheikh Béthio doon defal Serigne Saliou, naan ko baasal naa la fu ne, cant naa la fu ne, ba cant di metti la ko defal. Ndax lan? Reconnaissance la. Ndax xam fa ko Serigne Saliou jëlee, fa mu ko indi. Tey jii dafa daggan noonu ci képp kuy pastéfien, surtout nag les leaders ñiy woowee seen bopp ay leader di fëgg seen dënn. Bu Ousmane wootee ngeen di wëggal wëggal dem, du noonu de. Fësal leen, dooleel leen seen leader, ndax Ousmane nag, Abdou Khadre, ba muy metti la leen joxe ñoom ñi ñëpp. Ni da ngay il faut être reconnaissant. Suñu borom moo ko wax. Buur bi nee na ku santul, boo santul jaam ji mënoo maa sant man. Njëkk ko ci moom mi nga xamante ni moo la sàkkam ci mban. Moom mi nga xam ni mënoon na la def bàyyi ma, def la garab, def la lu mënti doon. Abdou Khadre nee na la santal kii doog di may sant man. Reconnaissance dafa am solo. Ah, loyauté. Mais fii ñi ngi fii commencé gis ay leader yoo xamante ni, Abdou, ñi ngi doxee ñaari tànk, te loolu mosuñu koo xam si ñoom. Junj nag doy na borom xel, parce que ñi ngi ci terrain bi comme ñëpp. Ba pare benn affaire, en parlant du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa am ay nit, Abdou, yu yor seen ay 4x4. Ñi ngi dugg ci dëkk bi di def ay sondage naan leen Ousmane ak Bassirou ku leen gënal.
Ah bon?
Waxoon naa leen nag ni leen tey su ma toogee Feeling Dakar, ku ma porté plainte laay bañ, ay audio laa leen di tegal. Mais dafa am ku ma waxal, xam nga man genre sama arsenal juridique dañoo am doole.
Lii yaa ko gis.
Waaw, déet, romb naa gis, Abdou. Dañ ma jox. Xam nga ay 4x4 la ñu yor.
Ay borom 4x4 ñu xam ne ay 4x4
Te xam nga lu tax sax dama bëggoon teg ay audio biñ yenn dëkk Ay dëkk audio yoo xamante ni
Dominique, yaa ngi dégg. Xam nga li ma la wax.
Abdou, ay audio laa naroon teg ci yenn dëkk yoo xamante ni ñi ngi fa doon dem ci biir Sénégal. Malheureusement j'ai demandé kooku ni ma audio diw bi, diw kii voix bi buñ ko reconnaître, boo ko tegee mën nañ la poursuivre, te xam nga yéen yéenay wax protection des données personnelles et tout ça. Bëgguma tooñ. Mais dinaa ko waxee de telle sorte ba képp kuy sénégalais di nga dégg li may wax, pour bu subaa bu nu ñëwee seen dëkk ngeen ni soxna Ndack waxoon nañu ko. Seeni 4x4 la ñu yor. Dañuy dugg ci dëkk bi ni dañuy def sondage, Abdou Khadre, naan la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye kan moo la gënal? Ousmane lan lay laaj, naan la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye kan moo la gënal, Abdou Khadre?
Est-ce que nekkul dañuy tester popularité waa ji?
Ab démb dama doon ree bu mën a taw, ma ni xoolal kooku woo ma insisté naan ma xoolal maa ngi lay defal vidéo bi, mu ni ma xoolal oto bi liñ ci taf. Xam naa ni man awma droit parce que je suis journaliste, dafa am ay règles yoo xamante ni mënuma koo kii. Mais gis nga maa leen ko wax tey, jàpp leen suba gannaaw suba di ngeen gis ay tiktokeur yu commencé génn ay oto. Ay tiktokeur yu fi commencé di naan leen dëkk sàngam, dëkk sàngam demoon nañ ko. Comme man ci sama rôle journaliste la, dafa am fu ma war a yem te dama fay yem. Mais yéen ñooñu di def Ah, Abdou Khadre, teg maa ba ñu dugal nag yow itam, comme temps yi gis nga ni ma temps yi Feeling Dakar dafa nekk ci viseur yu ñenn ñi.
yu mel nan la.
Temps yi soxna Ndack comme dafa nekk ci viseur yi, bàyyi may moytu rek tey yem fa mu war a yem. Mais sama TikTok moom maa ko moom, comme te nee nañ ma sax ñun ndekete journaliste yi daal yenn information waruñu koy dugal TikTok. Du ma TikTokal kenn, waaye di ngeen gis tiktokeur yi war a TikTok, di ngeen leen gis léegi. Mais Abdou, dafa am benn information bu cruciale bu ma bëgg wax ci loolu. Comme jaral na leen ngeen di lakk ay essence, ay gasoil, comme jaral na leen yéen a ngi dem ci àll bi pour def ay sondage pour xool popularité entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak fu ngeen mënti bokkee.
Question yi ngeen di laaj waa dëkk ba, surtout chef de village yeeg yooyu, nit ñi xamuñu sax lan moo tax ñu leen di laaj. Dañuy ñëw naan la Ousmane Sonko mii ak Bassirou Diomaye, kan moo la gënal ak nan nga gisee yi wax di làkkatu ci ay question yoo xam ne danga naan ah réew mi doxul, Ousmane Sonko la wala kii, pour ñu def sondage. Gis nga, nit, il faut toujours être honnête, Abdou Khadre. Gis nga, honnêteté intellectuelle, kenn du ko jaay kenn. Nit boo dëggoo rek dëggu nga. Comme da ngeen dem ci dëkk yi di def sondage pour xool popularité benn nit, di ko jël di méngale Ousmane ak Bassirou, naan leen kan moo gën a kii wax lii, na ngeen fexe ba seen sondage boobu noonu, bu ngeen paree na ngeen jël résultat yi, ki leen yónni ngeen jox ko lay dëgg. Li leen waa dëkk yi wax, na ngeen ko waxee noonu. Amul dëkk bu ngeen dem buñ leen wax ni leen Bassirou la ñuy topp. Abdou Khadir, démb ki ma ci benn vidéo bu ma envoyé benn dëkk, ñooñu dañ leen tàmbalee ci Ousmane yem ci Ousmane. Dañ leen doon laaj seen feuille yi pour lan la, ñiy jàpp ni ay recensement la. Xam nga recensement yooyu ANSD doon def. Waa ANSD nag, bu yeboo ngeen def communiqué, xamal ni yónneewu leen ci ay gox, waxu leen ci ay gox, laaju leen kenn mu defal leen ay sondage, lijjantiwu leen dara. Ndax ñenn ñi dañ, ndax li man sax li attiré sama attention, benn dëkk kooku dañu ma waa ANSD ñu ngi commencé def ay sondage, mais ñoom kañ lañ daal lijjanti ay popularité wu Sonko kii? Ma ne ko ANSD. Mu commencé, ñu may commencé di ma envoyé ay trucs, si laa commencé di ko togg ba xam ni.
Mais ANSD sax buy def sondage moom du def, du laaj Ousmane Sonko wala ANSD ci askan wi fu nu toll.
Waaye yow bàyyi ma, Abdou. Léegi nag xam nga Xam nga su ma toogee nii wax ko, ñoom ñooñu di wër, ñi ngi may dégg, ndax xam nañ ni ndax moom xanaa Feeling Dakar bañ a taar laay fa.
ñaata lañ?
Yéen a ngi nii dégg. Sondage yooyu ngeen def, bu ngeen paree na ngeen wax ke leen yónni ni que dëkk bu ngeen teg seen tànk nee na leen Ousmane Sonko la ñuy topp. Dem nañ bay wax ay courant bu cher ak étudiants yeeg déguerpissement, lépp ci biir, dégg nga sondage yooyu. Ah, xaar leen live rek, tiktokeur yi dinañ live, Abdou.
D'accord, soxna Ndak waxati na 4-4 yi nga xam ne ñooy wër réew mi di def sondage naan Diomaye ak Sonko ku ci ëpp doole, ku ngeen faral, ku ngeen àndal. Loolu daal muy mel ni dañ ko topp itam ba ñun tam bu ñu amee image yi, image yoo xam ni image professionnelle la, dinaa leen ko dugal. Man maa leen ko promettre, man moom j'y verrai personnellement. Bu fekkee itam loolu mën nañ ma ci jàpp, yàlla baax na.